Mbokk ñuy teewlu ci Sénégal 7, dal leen ak jàmm ci suñu chaîne bi. Tey ñu am mbégte encore une fois di dalal monsieur le maire de Yoff, Seydina Issa Laye Samb. Ginnaaw buñ ko remercier, ndax ginnaaw bu mu falo bokkoon nañu ci ñu mu njëkk a may entretien. Ginnaaw buñ ko remercier, monsieur le maire, ñu lay ziar di la nuyu.
Macha Allah. Waa, asalaamaaleykum mbokki internet yi baaxoo di seetaan Sénégal 7. Maa ngi leen di nuyu. Je pense que c'est une chaîne boo xamante ne depuis Yàlla yëkkatiñu ci élection yi, ñu ngi ànd ak yéen. Donc di leen sant ci teewaay bi tey, di leen baal àq, di leen baalu àq ci weeru sell wi ñu génn. Macha Allah.
Jërëjëf. Tey di bésu Korité, yan kàddu ngay sànni ci bés bi?
Waaw, dañuy sant suñu Borom mi nga xamante ne moo sàkk digle la ñu nekke woon, mooy weer woo xam ne dañ siy tuub, di ko baalu, di ko ñaan, te it di wax dëgg Yàlla toroxlu pour gën a feddali suñu ngëm ci moom ak topp bi ñu fas yéene topp njàngaleem yi mu digtaloon Seydina Muhammad Rasulullah alayhi salaatu wasalaam. Def nañ ko ci jàmm, ànd nañ ci ak askan wi. Donc buñ ci génnee it, dañuy baalu ak askan bi nga xamante ne moo ñu dénk, ndax bu la Yàlla dénkee, askan wi ànd ci ak yow, dafa am ax buy dox sa diggante ak askan wi. Donc wareef la ci jotaay yu mel nii ñu baalu si askan wi yëpp, baalu leen ax ci li dox suñu diggante ak ñoom, ndax liggéey bu mat moom Yàlla rek ko mën. Ñun nag Yàlla seedal na ñu ngi jéem, mais rëq-rëq yi si am, ñu ngi leen ni ci baalu bu baax a baax a baax, macha Allah. Di ñaan nag Yàlla jàmm ci réew mi, ci Ndakaaru ak Yoof bi nga xamante ne Yàlla teg na ko suñu loxo, macha Allah.
Monsieur le maire, ngay maire de Yoff, waaye tamit di kilifa diine, fan nga jullee tey?
Waa, tey maa ngi jullee ci bërëb bi ñuy wax Yoof Jàmmalaay, fii ci quartier Layène, muy bërëb bi nga xamante ne fa la ñu dem denc Seydina Imaamul Mahdi alayhi salaatu wasalaam. Ñu koy owee la place sainte de Jàmmalaay. Donc tey fa la ñu dem def la nga xamante ne mooy suñu wareef ci julli gi, macha Allah.
Lan nga jàpp ci xutba imam bi?
Imam bi wax na lu am solo, ndax wax na wàllu waaso. Bu ñu delloo ay weer ci ginnaaw, gisoon nañu dëkk boo xamante ne am na ñu fa faatu woon, ñu ne duñ leen suul ca dëkk ba. Gis nañu it imam bi addu ci wàllu wax ju ñaaw ak jëf ju ñaaw yi ñuy jàllale ci réseaux sociaux yi. Donc loolu ñaari fànn lu yu am solo ci réew mi, ndax Seydina Limaam alayhi salaam demoon na ba wax ne ñun ñëpp nañu ànd maase sant laay, nga xam ne xàmmee woo géer, xàmmee woo beneen xeetu nit, ndax benn nit moo am, mooy ñi Yàlla bind ñu bawoo ci yonte Yàlla Adama. Donc tey li ci am solo rek mooy nañu dégg sanga bi ba noppi topp li mu wax, parce que ñoom Yàlla da leen fi ba ñu ànd ak ñun, Yàlla leeral seen xel ak seen xol pour ñun ñi ñu ñuy mën a teg si yoon, ndax ñu mën a dox si ak njub ak dëgg. Bu ñu bàyyi xel xutba imam bi, bu ñu ko appliqué, dañuy jàppale réew mi ci mu nekk pays de stabilité, jàppale réew bi mu nekk réew bu xoli booloo. Yàlla nag ak ndimbalam mën a wàcc pour suqaliku mën a am ci réew mi.
Dafa mel ni xutbaam sorewul ak xutba waa Grande Mosquée fu ñu jógee fii la président de la République Macky Sall jullee, ndax moom itamit xutbaam mu ngi soo accès woon surtout ci valeurs yi. Le président de la République jël la balle au rebond, moom itamit joxoñ baaraamu tuuma rëkk-rëkk yi ci valeurs yu ñu seetlu ci réew mi, ne yar gi aussi dafa gàll gauche ci kër yi te war nañ ko jubbanti. Loolu noo ko gisee, kàddu yooyu?
Waaw, bu ñuy yar réew mi moom, daanaka ci bopp bi la ñuy war a njëkk a tàmbalee, ci valeur, ci principe, ci taxawaay ak ci doxalin ak ci yërmande surtout. Parce que valeur yooyu, bu dee dañ ko bëgg a imposer askan wi, te ñun ñu yor kàddu askan wi, ñun ñu askan wi dénk, mu ko dalee président ba ci maire ba ci député ak ministre, buñ ko doxalewul it day mel ni zéro. Ndax bu la Yàlla jiitalee ci kaw ay nit, la la war mooy nga nekk un facteur d'exemple, maanaam nga taxaw bañ a digle sangu dong, mais saabu bi nay njëkk sa yaram ba sa yaram set, nga mën a wax nag waa askan wi set leen. Mais nag yaraat kër yi te ñun ñi jiite, ñun ñu yor kàddu askan wi, yaruñu, loolu daanaka gëw ma mu jur njariñ lu bari. Donc il faut montrer la pédagogie par l'exemple, maanaam ci sa doxalin ngay wane ne yow valeur yooyu mag ñi bàyyi, tënk nga ko, dugal ko sa xol, dugal ko sa xel, ba noppi nag fas ko yéenee doxale ci sa jëfin.
Kon ci nu ma la déggee, valeurs yi fu mu njëkk a rëkkee mooy ci ñu ñu jiite.
Waaw, parce que saa su nekk da ngay gis ñun ñi jiite askan wi, ñu am taxawaay yoo xam ne tey méngoowul ak valeur yi ñuy porte ak yi ñu war a prôné. Tey da ngay xool réew mi, kenn wóolootul kenn. Ku dem sax jokkook état pour wàllu liggéey, ñu yaakaar ne da nga transhumé. Parce que kon nit ñi ni ñu xoolee état tey mooy kuy nërmel valeur, taxawaay, principe, di favoriser transhumance. Te loolu, wax dëgg Yàlla, ci li ñu war a yeesalaat ci la bokk pour dalal xelu askan wi. Parce que tey njiitu réew mi lay dalal askan wi, dalal seen xel, moom la ko Yàlla teg ci loxoom. Donc moom président muy jiitu, gouvernement topp ci, député topp ci, ñëpp topp ci. Nag ñun bu ñu booloo ànd doon benn say, ñu mën a nag faire appliquer les lois et règlements. Parce que lois et règlements yi fi am ci dëkk bi sax, am na yoo xam ne mu ngi tënk askan wi ci ak njub ak dëgg. Donc nag, comme li ma wax sànq rek, balaa ngay digle sangu, yow njiit mi, man maire bi, moom président bi, ñoom ministre bi, ñoom député yi, ñun ñoo war a ànd tegu si dëgg ak njub. Donc fondamentalement loolu buñ ko bàyyee rek, dootoo mën a yedd kenn, dootoo mën a waar kenn. Donc loolu lu ci am solo la. Mais nag daanaa dégg mag ñi ne ku dul waaru moom kenn mënu laa waar. Te ku waaruwul ci mburu borom bit, bés dina ñëw nag nga tuumaal àddina. Waaw, ne àddinaa la jeyoon rek, ne dunyaa la jeyoon. Moo tax day baax ñun way politique ñu xam ne ay nit dong lañu, duñu ay malaaka, duñu ay yonent. Mais Yàlla moo ñu fi teg, jël as tuut ci nguuram dénk ñu. Te dénkaane boobu warul nekk doole joo jël di ko salfaañe wala di ko dóor ci kaw askan wi, déedéet. Dafa war a nekk leer gooy ubbi di mën a tegu si njub, yow mën a xam li la borom bi sante en tant que autorité publique politique, nga war a xam nag lan nga war a jëflanteeg sa askan ak ñi nga seqal nguur gi ak ñi nga war a seqal réew mi. Donc poñ yooyu day am solo. Man Seydina mi politique, Macky Sall njiitu réew mi mi politique di président de la République ak ay ñooñam yëpp, ñu ànd tënku ci charte yi ba noppi balaa ñuy digle sangu.
Mais valeurs yi aussi, bu ñu waxee dañuy wax réseaux sociaux yi. Débat bi ñëw na temps yi, gis nañ dérive yu ñu ci seetlu yu demee noonu. Yow loolu nan nga ko gisee, sàggante beeg wuññi suturaak yenn yi nga xam ne ni lu doy doy waar la, li nga xam ne ni ñun sénégalais xamuñu ko woon. Yooyu dérive it nan nga ko gisee?
Dérive day taalam réew. Dérive day yàq dëkk. Xam nga, wax lu ñu war a odd la. Parce que bu génnee nekkul loo mën rattraper. Donc day baax mu am une régulation ci li nga xamante ne mooy réseaux sociaux yi. Man je suis pour la démocratie, la liberté d'expression. Mais liberté d'expression buy dem ba amatul loi, amatul règle, lu neex waaye jug teg ci kilifa diine par exemple, lu neex waaye jug sos, monté ko ba mu rafet, dugal ko ci réseaux sociaux pour nërmel doomu aadama sur le plan politique. Mais loolu bu amee, war nañu taxaw def seetlu, parce que amu fi yoon. Donc bu demee ba toll ci jamono ñuy xawinte sutura ci réseau yi, loolu day war a dellu ci ne réew mi war nañ ko sang ci fànn yëpp. Jikko yi war nañ ko sangaat bu baax a baax a baax a baax, saytuwaat it njaboot gi bu baax. Mais comme ni ma ko wax sànq rek, booy yar day fekk ki war a yaraate am yar ba noppi. Mais bu dee kiy yaraate amul ak yar, mook zéro ñooy am, parce que dina génn wax ne sangu leen, julli leen, te bu waxtu julli ak sangu jotee moom du ko def. Mooy li ma tuddee sànq la pédagogie par l'exemple. Donc malheureusement nag, askan wi xool dinañ xam ne ñoom ñu ngi leen di bëgg a tënk si ak njub, te ñun ñi leen koy bëgg a defloo, imposer leen ko, nekkuñu si. Donc loolu yëpp tey c'est des facteurs yuy dajaloo nekk nag un cocktail malheureusement explosif pour le Sénégal. Parce que ku xamoon Sénégal da nga doon wax si yaru ndawam, ku doon xam Sénégal da nga waroon da ngay wax ci respecté ba ñu respecté woon doomu aadama. Mais tey nag loolu yëpp mu ngi dañ, fu saaga gën a ñaaw ñu tekk ci deru ay kilifa ci réew mi. Tey loolu personnellement du lu ñuy rafetlu. Mën nga politique, gagner élection, Yàlla may la ndam te doo wax lu ñaaw, c'est bien possible. Donc nag war na tey ci bërëbu jàngalekaay yi ñu yaraat ndaw ñi, mais nag ñi yore réew mi amee lois et règlements yi, wax dëgg Yàlla ñu mën a tegu si njub ak dëgg, ndax loolu c'est l'essence même de la stabilité politique, sociale de notre pays.
Cheetetetet, mais yow sawaay, yow fu ñu la fekk yaa ngi ci kanamu ordinateur bi wala sa kanamu tablette ba sa téléphone portable. Lu xew?
Mais damay lire ay information.
Information?
Waaw, xoolal, boo bëggee am ay information yu leer nañ et en temps réel, duggal ci www.senegal7.com, ay information yu wóor.
Man de maa ngi application Sénégal 7. Lépp lu xew dama koy jot ci sama téléphone ci tàng tàng bi. Te nag application Sénégal 7 am ko yomb na. Da ngay dugg ci Play Store wala Apple Store nga télécharger ko rek, xam li xew ci réew mi ak la xew ci bitim réew. Te nag Dara du la ci umpu.
Vous voulez des informations en temps réel? Cliquez sur www.senegal7.com. Sénégal 7, le roi de l'information en temps réel.